Ñu dem ci Lamtooro Alwaa loo xam ne buuru Gédem, noonu lañ ko gars yi di kii, noonu laa dégg communicateur traditionnel di ko waxee. Def na ab discours nag Modou, moom président Sall, ginnaaw bi nga xam ne amoon na am ngan ci àll bi, mi ngi wër rek. Lan la wax?
Et la jeunesse, man du ma leen wax, du ma leen mos a nax, parce que je trouve que c'est criminel ci ay xale yoo xam ne peut-être jàpp nga ne yaa leen ëpp xel, xale yi wax yaa leen ëpp mayen, ba pare di leen jéem a perturber. Loolu man du ma ko def, parce que du ma ko def sama doom, du ma ko def doomu jàmbur. Donc du ma leen wax mukk loo xam ne du seen njëriñ wala du seen avenir. Nag du ma bokk ci politiciens yi leen di wax loo xam ne boo leen ko toppee du baax ci yéen. Li jiitu ci lu dul baax ci yéen mooy jàpp ne sa réew lu fi baax da nga ko war a yàq. Boo ko yàqee, yàq la ko président, yàq la ko président de la République. Tey jii TER bi ñu def fii muy la fierté en Afrique, est-ce que c'est pour le président? Pas pour moi. Dugguma TER. Fierté la pour man, suma peuple di am train express électrique. Ñi nga xam ne c'est des malpensants, jàpp ne bu ñu kontaanoon nañ dem yàq TER bi, nañ dem yàq BRT, nañ dem taal oto Dakar Dem Dikk. Loolu ku koy def que da nga yaakaarul xëy na defar sa réew. Donc buñ leen di woo ci yooyu, buñ leen di woo ci nekk internet passer toute une journée di saaga, mais loolu à la fin de la journée lan nga gagné après? Tu auras insulté toute la planète ba pare, boo ñibbee yow sa ndékki assuré woo, sa añ assuré woo, nga gën a mer encore le soir. Donc loolu amul njëriñ, loolu amul njëriñ.
Modou, son bi di nga ko indiwaat de, dafa am écho. Xam naa nag bàyyiwoo ci xel, son bi baaxul. Bàyyiwoo ci xel de, son bi dafa am écho, son baa nga doon waddi waddee ak bonde. Waaw, su dee dispo na joxaat ma ko, parce que dafay baax ci buñ koy daggaat.
Et la jeunesse, man du ma leen wax, du ma leen mos a nax, parce que je trouve que c'est criminel ci ay xale yoo xam ne peut-être jàpp nga ne yaa leen ëpp xel, xale yi yaa leen ëpp mayen, ba pare di leen jéem a perturber. Loolu man du ma ko def, parce que du ma ko def sama doom, du ma ko def doomu jàmbur. Donc du ma leen wax mukk loo xam ne du seen njëriñ wala du seen avenir. Nag du ma bokk ci politiciens yi leen di wax loo xam ne boo leen toppee du baax ci yéen. Li jiitu ci lu dul baax ci yéen mooy jàpp ne sa réew lu fi baax da nga ko war a yàq. Boo ko yàqee, yàq la ko président.
Assane, kon li président Sall bëgg a wax rek mooy ci wax ji muy moom kat du politique boo xam ni day wax ndaw ñi ni bu ngeen meree dem leen yàq. Moom du def loolu ndax du ko wax njabootam, kon du ko wax njabootu jàmbur. Moom nag moo demoon Yoof Laayeen daal ni xale yi kenn mu leen a yar, waaye mu ngi leen di jox ay leçons de morale nag. Loolu da ciy baax ndax moom père de famille la. Wax na ci teer bi, dénk na leen ko biis yeeg yëpp ne leen bu leen yàq ndax moom du doxalee noonu. Noo gisee discours am bi?
Waaw, discours président bi dañ koy rafetlu te di ko ñaanal jàmm, ndax bu ma doon mooma sax bi may wax maa ngi siy jégglu. Dafa war na wax ne man de bi may nekk opposant daw ma digale yàq, daw ma def nangam, daw ma def nangam. Mais fi ni nii bu nee man du ma digal ñuy dem si teer beeg nangam. Dëgg Yàlla moom mënuñu koo digal, xalaatu ko sax.
Waaw, ndax moom ay jamono nee na foon xaw ma lan xale yi bu ngeen kiyee bu leen policier kare fel leen jàll.
Waaw, ndax fi mu nekk nii moom moo ko defar, kon nag xalaatu koo joxoñ. Mais beneen bi li ma si jàngat mooy bu mu ñu joxoñ teer bi, teer bi moom duñ ko laal ndax suñu yëf la.
Bu mu ñu ko joxoñ.
Waaw.
Waaw.
Ndax teer bi man musuma dégg.
Non, joxoñu ko kenn dani. Bu leen ko yàq.
Loolu joxoñ. Tey jii bu ma jekkoon jekk naan son bu jóg bu leen ko def nangam, bu leen ko def nangam, kon maa ngi def si xel yi ne est-ce que son yi war nañ ko def nangam. Maam teer bi kenn musta xalaat dem sa di sa jéem dara. Teer bi ñun ñoo ko moom, suñu alal la.
Dëgg la.
Dem ak a dikk lañ koy doyee, kon bu mu ñu ko joxoñ, kenn mus koo joxoñ. Beneen bi Dakar Dem Dikk, kañ nga gis gëj a gis si nguuram ñu dem di laal Dakar Dem Dikk ak coow li fi am lépp mosoo gis ñu laal Dakar Dem Dikk.
Waaw.
Comprendre nañ ne sunu alal la. Mais yam waroon na laal mooy yiñ def.
Mooy yan?
Yiñ fi laal.
Mooy yu tubaab yi.
Mooy yi muy gardelu bu mbir amee. Yi nga xam ne suñu takk der yi fa la ñuy dem di garde.
D'accord.
Yooyu la waroon a wax ni yooyu mayatuñ kenn laal leen, muy bagage yi tubaab yi. Ndax man yooyu rek laa gis ñu koy garde.
Si.
Mais yii moom xam nañ ne sunu alal la te kenn du ko laal, na xelam dal. Waaw, lay waral loola nag mu xool ba xam lan la.
D'accord.
Lay waral booy di def loolu. Mu xool ba xam lan la. Mais fi mu ne nii mu amul droit xeexloo ñu fenn si kii ndax moom moo ñu jiite. Ba mu nekk opposant la waroon a xool ba xam doon nañu ko def loo wala doon ñu ko def loo.
D'accord.
En tout cas kontaan nañ si taxawaayam ak bëgg gi mu bëgg réew mi ak campagne bi nga xam ne mi ngi koy def ak ndaw ñi jox bopp gi ñu ko jox bopp, kontaan nañ ci.
D'accord. Alaaji, noo gisee kàddu yi président Sall yi wax na ba dig ndaw ñi yu bare, digal boog li leen bu leen yàq ndax yàq baaxul, li ngeen di yàq du sama alal, seen alal la.
Waaw, xam nga man de dafay mel ni rek son yi bu
Alaaji.
Ni ma la ko mën a misaalee, ni ma déggee président wax, mooy koo xamante ni yow li ngay wax nii yëpp mën naa bañ a am. Waaw, say doxalin rek lépp lii mën naa bañ a am.
D'accord, maanaam bouton bi.
Waaw, yow yaa yore maanaam bu lool di am Ci lépp lu ci am rek, mënoon nga koo fànq ba du am. Soxlawut kañ ngay digal xale yi. Da ngay def rek li tax loolu du am. Bu fekkente ni bii TER bii mu ñuy joxoñ ak BRT bi mu ñuy joxoñ ak Dakar Dem Dikk yi mu ñuy joxoñ.
Ala Joxuñu fi kenn dara.
Yaa ngi dégg? Non, parce que Parce que boo ko tudd, waaw, boo tudd yooyu, boo ñu seppil yii ne bu leen ko yàq.
Joxuñu kenn dara. Mais day sensibiliser xale yi pour ñu xam ne lii seen alal la, seen alal la.
Ah Tey bu leen yàq yii. Yaa ngi dégg? Waxuñu Total bi gaa yi yàq, waxuñu Auchan bi gaa yi yàq, waaye yële la ñu siteel.
Seen alal la. Non, parce que bii passé dafa am ay écho yu ñu doon dégg.
Waaw.
Ñu naan xaw ma lan kii bi bu leen ko fàtte.
Waaw, mais c'est que loolu yëpp tey mën na bañ a am.
Du am, du am.
Mën na bañ a am. Sénégal ñu dem ci ay élection ci jàmm ak salaam. Nit ñi voté, kay gañe gañe, ñi ñuy gañe félicité ka gañe. Réew mi dox, sénégalais yëpp tàcc ko moom. Waaw, mooy yii ñuy bëgg a def, di ñu tànn ki ñu war a tànn, di ñu tànnal ki ñu war a tànn, loolu mu jël ko teg ko fële. Xam ne lii kat mënul ne.
Kon daal réew mi mi ngi ci dal. Moom moo
Non, réew mi réew mi du fi mu toll ni mi ngi ci dal. Mais moom mooy yëkkati kàddu, mooy yëkkati action rek, action day am rek, mbir daatee am. Te xam na action yi nga xamante ni moo mën a indi problème yooyu, problème yi muy wax ni yëpp, ñëpp xam nañ li ko mën a indi.
Parce que bu liggéey amee moom waroo discours yi amul place.
Non, ñëpp xam nañ li ko mën a indi. Li ko mën a indi yëpp tey lenn rek la, mooy ki nga xamante ni kii ñoom bu ñu ko jàppee yóbbu ko këram, bu ñuy jàpp opposant yi yow ne ko yow doo génn sa kër.
Waaw, discours yi
Kooku ñoom xam nañ ko, du dëgg?
Waaw.
Muy Ousmane Sonko mi nga xamante ni bii sunu borom loolu moom la ko defal. Dëgg la wala dëgg?
Waaw.
Moom la ko Yàlla defal. Donc nag yii nga xamante ni bii ñu ngi koy teg.
Ak président Macky Sall Ak président Macky Sall mi.
Te sénégalais yi moom. Waaw, ce président Macky Sall.
2011, 2000, 2010, 2011 bañ koy noggatu. Dañ di ko génne assemblée, dañu woon kenn du ko tëj.
Waaw, boobu sénégalais yi dañoo taxaw ne du fi amee.
woon Kenn du ko tëj, waaw.
Yaa ngi dégg? Te defe naa ni sénégalais yi ëpp tey ñoom moo taxaw ne lii du fi amee.
Waaw.
Donc nag ginnaaw loolu lépp gis na ko nag. Léegi discours yi yëpp soxlawut muy am. Donc na def ay actes yoo xam ni mooy tax loolu du am ci réew mi. Bu boobaa Sénégal liñ naan mu jeng di nga jeng waaye doo daanu mën a am, parce que pareen saa yi mën nañoo dem ba nga xamante ni kat dinañ jàpp ni Sénégal tey mu dugg ci guuta, mais benn coup de génie am nit ñu am nenn nu ñu doxalee rek wanewaat sunu bopp génn ci yooyu yëpp. Te je pense que ni fi mu toll nii ba léegi moom mën na def loolu, fexe ba nga xamante ni bi lu mel nii nii muy wax du fi am. Te donc nag loolu mooy liñ fi ñu koy xaar, parce que moom lañ teg réew mi ci loxoom, donc foofu lañ koy xaar na doxal loolu.